Yéenekaay ak la ñu xëyee, Chérif, dañu koy doore ak L'Observateur.
L'Observateur, soxna Fatou, ñëw nag ci xibaar yu bari, tànn sa bu la neex la ja tàmbale ko kon ci mbiram pétrole bi. Dafa mel ni kon coppite am na rek ci wàllu organisation beek financement bi. Gis nga Sénégal ak Mauritanie am na lu ñu bokkoon rek ci exploitation kon boobee gaz jëm kon ci Grande Tortue. Sedd nañ ko kon ab société bu bees. Lan moo tax kon ñaari réew yi daal di ciy dellu ginnaaw? Journal bi daal dina ko wax ak seen intermédiaire di compagnie bi di British Petroleum. Boo xoolee nag, xayma gi toll na kon ci 896 milliards de francs CFA. Am na dossier boo xamante ni journal bi def na ko fële ca Jidda Caaroy kaw jaawoo na faa dem xool ko, ndax dafa mel ni kon am na foo xam ne daal dañuy jàngal góor ñi naka la ñuy toppatoo seen i soxna. École baa ngi tudd école des maris.
Très bien. Tribunal.
Alaaji Malick moom mën na faa jàngale ndax spécialiste la ci kii bi. Ñu jël ko fa. Ñëw ci tribunal Dakar tamit, am na lu ñu fa doon àtte. Lii tamit lu doy waar la, ab yebbi la. Soxna si dañ doon gént doomam, mu doon yebbi. Ba muy yebbi nag, gis nga ko daal di jël ay ndimo yoo xamante daal lu bëri ci ay jigéen, toll kon ci 2 millions, amul lu mu ko fayee kon ba tax na rek kon ñu daal di ko yóbbu doon ko àtte. Tey jii tamit gis nga ci kanam kii di entraîneur bi Aliou Cissé dina génne kon liste ak joueurs yi nga xamante ne ñoo war a jàmmarloo ak Égypte jëm kon ci double confrontation ci rek éliminatoire Coupe du monde bi. Ante dafa mel ni dafa reconduire ak les champions d'Afrique, maanaam ñi gagné woon, parce que on ne change pas, comme on dit rek, une équipe qui gagne. Ñëwaat ba léegi rek ci gis nga ko bad buzz, yenn saa yi itam bëgg a siiw. Dafa mel ni am na ñoo xam lim leen jaral tamit lan lim leen di jaral bëri na trop. Jafe-jafe yooyu nag journal bi daan na ci def ab dossier. Et puis tamit wàllu ndox mi ci Ndakaaru, dinañ ci ñëwaat ak forum de l'eau bi.
Aywa, Enquête.
Dossier bi nga xamante ne def na ko ci rek jëm ci ñi nga xamante ni kon dañuy fatawu di summeekoo di wane seeni awra ci internet bi. Dafa mel ni kon dem na rek ba jur fii musiba fii ci réew mi. Gis nga ko, am na ay témoignages yu doy waar yoo xamante def na ko. Bët bu set daal ñu ngi koy atte ci tribunal ba, te gis nga ko internet bi lu fa xas ba dugg génne ko fa du yomb. Ba tax na ab sociologue tamit indi na ci seede sénégalais yi ñaawlu nañ pratique yooyu. Wàllu politique ba léegi ak waa wàllu askan wi, gis nga ko ñoom it muy boo xamante ni bu Parti démocratique Sénégal ak seen coalition bi dafa mel ni kon bëgg nañ rek Macky daal di daje ak opposition bi, ñu daal di waxtaan, rawatina ci processus bi jëm kon ci wàllu parrainage bi. Fati, gis nga ko, jàmbaar yi tamit base Salif Sadio yi ma ngay daanu benn par benn.
Très rapidement, Chérif, Le Quotidien.
Le Quotidien ba léegi rek ci la ñuy des ak tamit ginnaaw 5 fan opération de sécurisation bi armée bi di amal fële ca Casamance. Salif Sadio, gis nga ko, il perd le nord, rawatina kon gis nga ko Sindiaba, armée bi daan ne ko base yëpp occupé nañ ko, muy ndam loo xamante ni kon soldat ñi ngi koy am, même sax ñi ngi ci déploré kenn ku ci ñàkk bakkanam. Lan moo tax kon kii di Aminata Touré tam taxawaayam dafa mel ni daal boo sàgganul moom moo nar a nekk présidente Assemblée nationale bu dee ñoom gagné na, ndax taxawaay bi nga xamante ni aussi mi ngi fay taxaw. France 24 ak RFI nan leen génnee ci Mali, journal bi ñëw na ci.
Le Soleil.
Ci noonu sax gis nga ko, président Macky Sall kon démb waxtaan na ak kii di Assimi Goïta, di président bi nekk fële ca Mali ci wàllu crise bi. Dafa mel ni kon gis nga ko pare na ngir ñu am ay négociation. Moom président Macky Sall am na visite boo xam ne tam ñi ngi ko fay xaar jëm rek kon ci médiateur bu CEDEAO bu fële ca Bamako. Moom président de la République kon mi ngi soutenir wàllu dialogue bi. Aïssata Tall Sall ma nga ca bitim réew ngir dajeek doomu Sénégal yi nekkoon fële ca Ukraine.
Aywa, Libération.
Libération chaque jour kon ci ay révélation yu doy waar jëm kon ci mbiram bébé Lassana, mu ñu tuddee kon les effroyables révélations de l'enquête. Lim nemee ko mooy gis nga ko diggante 23h30 la Fatoumata Tunkara mi daal di dem rek jël kon bébé Lassana bi amoon 7 weer, daal di koy tàmbal ci boobee teen. Gis nga ko rek ba pare ñu xëyaat di ko wër, mu ànd ak mbooloo ma, moom ak maam yi ki nga xamante ni kon mooy bébé Lassana di Sia Soare ak tamit Fatou Wage. Ñoom ñett ñi nga xamante noo jàpp ne seen loxo génnul ci jéye ji, di wër di jooy, jàpp ni kon ñoom it mbir mi dañ koo tiislu. Wante li ñu nemmeeku mooy ban ko defee tamit gis nga ko gendarmerie neen daal mbiram fiirangeeg wàllu xaalis a tax, ndax ki nga xamante ni kon mooy wujju yaayam, moom it ñaari doom yu jigéen la am, te seen papa comme day gas or am xaalis, mbiram dono moom moo taxoon kon rek ñu def lu ni mel. Maam ji tamit buggutoon ki nga xamante ni kon mooy doom ji daal di takk soxna ñaareel. Waaw, loolu nag moo gis nga ko ba tax na kon tey ji la leen nar a présenté procureur de la République mu càmbar seen biir.
La Tribune.
La Tribune jëw rek kon ci gis nga ko après Gëm sa bopp, Yewwi Askan Wi, dafa mel ni Wade ak allié mi tamit li ñu bëgg rek mooy élection yoo xamante ni sans parrain, parrainage daal ñu daal di ko ciy dindi. Ba tax na bëgg nañ Macky Sall tamit daal di daje ak opposition bi, mais du am benn intermédiaire. Su ko defee kon ñu daal di waxaat délai yi tamit inscription ci fichier électoral bi ñu ngi koy contesté ñoom ñaari député yi. Gis nga ko ñoom nag muy Sall ak Biaye, démb lañ leen doon àtte, ñu daal di koy toxal ba 7 fan ci weeru avril.
Ok, rapidement, Walf Quotidien.
Walf Quotidien rek ñëw ci affaire Sweet Beauté. Dafa mel ni gis nga ko, Ousmane Sonko moom it ci weeru avril bi lañ koy daal di déglu. Ginnaaw kon Ndeye Khady bi nga xamante ni kon moom mooy borom salon moom, talaata ji incha Allah lañ koy déglu doyen des juges ngir rek ci wàllu fond wu dossier bi. Doon ñëwaat kon ci deuxième partie bi ci yeneen information yi.
Les Échos.
Souleymane Sidi Seck, gis nga ko, moom nag am na li naan liberté d'office. Moom gone gi nga xamante ni kam doom la ci sunu naataango Cheikh Yérim Seck. Gis nga ko, amoon na fi jafe-jafe fële ca Saly. Cour suprême nag jox na ko dëgg, ndax chambre d'accusation bu cour d'appel, dafa mel ni kon cour suprême daf ne chambre d'accusation dafa prononcé wu hors délai, te loolu du yoon. Wante nag enquête bi mi ngi wéy. Lat Diop moom ma ngay tontonte.
Fàttali rek ne ci viol lañ ko doon tudd.
Viol présumé.
Voilà.
Waaw, ñu ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon moom mooy affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko. Le doyen des juges tamit, gis nga ko, ouvre le salon. Dafa mel ni rek ngir rek ñëwaat xóotal dossier bi, ndax ku nekk ñoom parti yi ñi ngi doon sàkku rek mbir mi ñu daal di koy leeral. Ba tax na kon propriétaire salon bi di Ndeye Khady Ndiaye mi kon wolu nañ ko talaata. Adji Sarr ak Ousmane Sonko xëy na danañ ci topp. Macky Sall tamit mi ngi rek tàllal loxo junte bi fële ca Mali ngir waxtaan daal di am.
Aywa, Las.
Jëm rek ci CRD bi amoon ci aménagement de la banlieue, mu mel ni plan spécial Pikine démb la woon. Président Macky Sall sax fekkee woo ko, wante woote na fa téléphone. Bu mel ni kon gars yi ñi ngi accéléré rek li nga xamante ni kon moom mooy wàllu yooyu. Zéro liste parallèle tamit Macky Sall bëgg ko rek ci élection législative yi, ba nga xamante ni kon défi la bu mu war a relever.
Aywa, Vox.
Ñëw rek ci li nga xamante ni kon mooy juróom-ñetti nappkat yi nag danoo demoon géej 21 fan ci weeru février bi passé, wante nag kenn gisagu leen boobu léegi. Ba tax na kon seeni mbokk ñu ngi leen di wër fële ca Rufisque. Dafa mel ni xaar ba yàgg na torop, muy loo xamante ni lu tiis la. Gis nga lii tamit, mu mel ni jafe-jafe am na ci diggante mairie bu Dakar ak état central, ndax boo xoolee rek Barthélémy Dias moom nee na day amal forum mu boppam, ndax dañ ko bedd ci forum bu Dakar bi nga xamante ni mi ngi nar a ubbi altine bi. Gis nga ko rek, Ndeye Khady Ndiaye tam ñu daal di ko wóolu. Gaz dafa manqué ci marché bi.
Aywa, Source A.
Jëm rek ci li nga xamante ni kon mooy bokk gis-gis, dafa mel ni kon mi ngi soldé compte am, jëm rek ci accusation li nga xamante ni mooy pouvoir bi dafa sàcc victoire am ci ay commune. Mi ngi noonu rek. Ba tax na gis nga Pape Diop ak Macky Sall am ci jafe-jafe, ñoom ñooñu nga xamante ni kon ñoom ñu wàllu Lat Diop tamit, gis nga ko, mel ni ak procureur mu ngay joxe xalaatam ci li nga xamante ni mooy affaire Ousmane Sonko.
Le Témoin.
Offensive jëm rek ci li nga xamante ni kon mooy Nord Sindia. Dafa mel ni kon assaut final la laaj nag, ndax Salif Sadio mii ngeen gis nii dafa mel ni mi ngi ciy jafe-jafe, ndax armée bi ndar nañ ko képp, base am yëpp ñu ngi koy nangu, soxna Faty.
Aywa, Sud Quotidien.
Jëm ci parrainage ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu am ci wàllu politique, analyse politique bi di Momar Diong moom li muy ragal rek mooy contentieux préélectoral boo xamante ni kenn xamut fan lay jeexee.
Record.
Jëm rek gis nga ko ci tirage au sort, ñi ngi koy xaar ba léegi rek ci quart de finale Ligue des champions yi. Gis nga ko, ay choc inévitable. Gis nga ko rek, ñi ngi nii nag, parce que équipe yi mag rek fi nekk, ay Real Madrid rek, ñi nga xamante ni kon mooy Bayern de Munich, Manchester City ak ñoom Sadio Mané ñi di Liverpool, Chelsea, ba ci sax gis nga ko Boulaye Dia ak Villarreal.
Stade.
Stade ba léegi ci loolu la daal di ñëwaat ba léegi, Real, Liverpool, Bayern, Chelsea. Dafa mel ni kon choc attendu tey. Dafa mel ni kon ci la ni xaar rek li nga xamante ni kon mooy boobee tirage au sort bu 11h jotee. Dinañ xam kon choc yi fan lay mujj. Et puis tamit Lewis Hamilton mi nga xamante ni dawalkat bu mag la ci wàllu rek course auto, dafa mel ni kon moom it li muy fayee ko bari na trop, 22,9 milliards de francs CFA.
Aywa.
Nee na woon day soppi turam nag, xam fu mu ca mujj.
Sunu làmb.
Sunu làmb ba léegi rek jëm ci li nga xamante ni kon mooy bu fekkente ne Modou Lo warut, deux pistes yi nga xamante ni ñoom ñooy ubbeeku. Jëm kon ci ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, ndax day jël Gris Bordeaux wala Tapha Tine, wala mu continuer di xaar ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo.
Aywa, jërëjëf Chérif. La ñu àndaloon ci yéenekaay ak la ñu xëyee ci pàcc bu njëkk bi. Malick Thiandoum, mu mel ni forum bi ñuy àddina jagle lu jëm ci wàllu ndox, ñu fas yéene ko amal semaine bi ñu dëkkmal incha Allah, jur na coow diggante mairie bu Ndakaaru ak nguur ak Sénégal.
Ñaari forum moo nar a am, ndax forum bu Dakar du 18 au 23 la. Ñi nga xam ne nag moo di neuvième forum mondial de l'eau, ñi ngi ko def jàpp du 21 au 26 mars. Mu mel ni que rek déjà loolu dafay wane ni jëflante bi nar na jafe ci diggante état central ak mairie bu Ndakaaru, te lii rek day wane ni première germe division wala boog relation yu heurté ci diggante mairie bu Ndakaaru ak état central commencé na am, ndax lu toll ni forum mondial de l'eau dëgg-dëgg buñ koy organiser yi tamit, dëkk ba nga xam ni moo koy dalal, maire ba fa nekk moom mooy teeru gan ñi, ndaxte ay naatangoo maire am dañ fay ñëw tatagal leen, dalal leen.
Te tamit dafay jouer rôle bu am solo ci wàllu organisation, maanaam dafa war a impliqué wu. Mais li ñu remarqué moo di ni ville de Dakar dañ leen a simple invité. Ñoom nag ñu gis seen bopp ci loolu, ni seen place du place su invité, mais dañu war a bokk ci ñiy nas di nocci, dañu war a bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy organiser forum bi. Ba tax na ñoom nee nañu comme beddi nañ leen, dañ leen a invité. Invité ba dinañ ca ñëw ak duñ ca ñëw, ñoom dinañu waxtaane Ndakaaru, ndox meeg jafe-jafe yi ci am ci wàllu assainissement. Daañu def seen forum mu bopp bi nga xam ne moom la ñuy tenir du 18 au 23. Loolu rek day wane ni encore une fois dañu war a jël li nga xam ne mooy rivalité politique, teg ko ci pegg ba. Jëflante bi ñu war a jëflante ngir askan bi, jëflante gi ñu war a jëflante ngir réew mi, loolu ñu jëflante ko. Man ak Chérif mën nañu bañ a bokk jëmuwaay, mais bu fekkee ne dafa am place bu nga xam ne da koo mérité te man ma jiite, place bi mu mérité dama ko koy jox. Moom tamit cër ba ma war a jox ak gëdd ba ma war a jox, mu jox ma ko, parce que loolu moom mooy li am solo. Mais aujourd'hui, ce sont les germes d'une division, les germes de relations heurtées qui viennent d'être semés entre la ville de Dakar et l'État central.
Très bien, Chérif.
Oui, je pense que affaire bi, xam nga, c'est un événement international. Bu doon foo xamante ni ci biir réew mi la, ci wàllu protocole la ñuy wax Malick ne way ki nga xamante ni mooy maire bu Dakar war naa mën a xam déet. Mais li ñu gis en tout cas ci événement international yi, comme c'est le chef de l'État qui reçoit lu ci bëri ses pairs. Boo xoolee sax amoon na ci stade bi moom amee le maire de Diamniadio bi doon dalal jëlu fa parole. Donc bu fekkente ni lii aussi, je ne pense pas que c'est prévu dans le protocole. Loolu xëy na spécialiste ak diplomate yi di ci gën a ñëw, gën koo leeral. Li am solo bu am solo, comme ni ngeen ko waxee, jafe-jafe am na, commencé waat na, parce que amoon na fii bi fi Khalifa Sall jiitee ville de Dakar. Mais problème warul am parce que maire yi boo xoolee démembrement état la. Moo tax sax mënuñoo wax entre maire Dakar ak état bu Sénégal, parce que maire collectivité territoriale yi ay démembrement état la. Xëy na jafe-jafe mën naa am, oui, mën na am entre le gouvernement ak li nga xamante ni kon moom mooy maire Dakar, alors que Barthélémy Dias quand même waxoon na ne dina collaborer dans un premier temps. Bu ngeen gisee bi mu jëlee mairie bi et cetera, waxoon na ko, même si ci campagne bi c'était très tendu, parce que pour l'intérêt des Dakarois, je pense que y a pas lieu qu'il y ait deux forums boo xamante ni bon am gisuñ sens bi, parce que bii quand même du Sénégal moo koy accueillir, Diamniadio lay amee, amul sax Dakar, parce que Dakar lay tur rek. Mais boo xoolee sax ci côté décentralisation et cetera, c'est Diamniadio qui accueille l'événement à travers CICAD ak li nga xamante ni kon mooy Dakar Arena bi fa nekk. Donc il faut que les gens reviennent à la raison. Tension bi commencé na déjà, gis nga ko ci entre les maires de Yewwi ak comme ni ngeen ko gisee ci créé bi nga xamante ne mooy association des maires. Gis ngeen ko également à Guédiawaye. Bu wéyee ni, je pense que intérêt des populations ñoom ñoo ciy gën a kii. Les querelles politiques mën na am, mais bu ñëwee ci wàllu état quand même, il faut que ku ci nekk li nga xamante ni moom moo taxoon ñu fal la nga taxawee ko avec plus de responsabilité, ñu bàyyi ay les problèmes personnels fële, jiital li nga xamante ni mooy intérêt général.
C'est ça. Merci beaucoup Chérif ak Malick Thiandoum ci actu commenté bi. 7 heures jot na ba tegal benn simili, ñu jàll ci leneen muy un jour au Sénégal, un jour dans le monde.